Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi nekk ci jotaay bi yëpp ak ñiy dégg kàddu gi, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi, Sëriñ Abdou Salaam, ak ñi ne ci gannaawam ñëpp ak gan ñi fi teew si ñëpp. Di leen ndokkeel, di ndokkeel sunu bopp ci lii nu fi dajale muy daaray Alquranul Karim. Ndokkeel ñi ko tàmbali woon di ko taxawee ba am ñu leen ci dab ngir gën koo yaatal, ngir gën koo jàppandal. Li ñu waxoon ne nañ ci fàttalante mooy rek fàttalante, soññante ci nu ñu war a yittewoo jàng, nu ñu war a yittewoo xam-xam. Waaye waxtaan wi xajatu fi ndax julli jege na wala jot na sax. Li nga xam ne moo gën ci lu nit di faggu, di ci dundal ay waxtoom, di ci mën a am ak yëkkatiku ci àdduna ak àllaaxira, loolu mooy xam-xam. Xam-xam boo xam ne nag jaam bi da ci amee ak ngëm Yàlla. Moo tax suñu boroom lënkale xam-xam ak gëm Yàlla. Ngëm Yàlla gu wér mënta am te jaarul ci xam. Suñu boroom ne: yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Suñu boroom dana yëkkati ñi gëm ci yéen ak ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, dana leen yëkkatil ay daraja yu kawe. Aajowoo gi nga xam ne doomu aadama aajowoo na ko xam moo féete kaw bépp aajo. Amul wenn waxtu lu dul ne soxla na ca dolli ko xam-xam. Imaam Ahmad rahimahullah day wax ne nit ñi ni ñu aajowoo xam moo féete kaw ni ñu aajowoo ñam ak ni ñu aajowoo ak naan. Ndax nee na ñam mën nga ko aajowoo benn yoon wala ñaari yoon ci bis bi, waaye aajowoo gi nga aajowoo xam-xam, nee na kem ay noyyem la, noogu mu noyyi rek soxla na ca dolli ko xam-xam. Jagle yi nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala tudd na ko ci xam-xam, bokk na ca mooy li suñu Boroom njëkk a terale doomu aadama bi mu ko bindee. Teraanga bi mu ko njëkk a defal mooy xamal ko. Borom bi ne: wa allama aadama al asmaa kullaha. Biñ ko bindee, liñ ko njëkk a defal mooy xamal ko, xamal ko tur yi. Waaye lim ko njëkk a defloo itam mooy xamle. Xamle gannaaw buñ ko xamalee. Qaala ya aadamu ambihum bi asmaihim. Ba mu laajee malaayika yi tur yooyu mu xamal aadama, ñu ne ñoom xamuñu ko. Suñ boroom ne ko: yow aadama, xamal leen ko. Kon xamal lañ ko njëkk a defal, xamle lañ ko njëkk a defloo. Kon ñaar yooyu muy xamlu ak xamle moo féete kaw lépp. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: xayrukum man taallama alqurana wa allama.
Ki gën ci yéen mooy ki xam lu alquran waaye di ko xamle. Ndigal li suñu borom njëkk a digle ci alquran itam mooy digle ñu jàng. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Loolu mu njëkk a wàcc ci alquran. Kon la muy digle mooy jàng, mooy sàkku xam-xam. Ci ngëm Yàlla ak xam-xam ci la Yàlla di yëkkatee ay daraja. Yarfa illahu allasina amanu minkum wallasina utul ilma darajat. Ci xam ci la nit ñi rawaate, ndax li ci des lépp ñoo ko bokkule, bokk nekk nit. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, borom bi nee na ko qul innama ana basarun mislukum, waaye lim leen rawee mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu, te wax yu googu mooy xam-xam bi ñuy wàcce ci moom. Ci la rawee, ci la wuuteeg bindeef yépp. Doomu aadama yi ci seen biir itam li ñuy rawaatee mooy ci xam xam-xam bu wér te di ko jëfe. Borom bi ne qul hal yastawi allazina ya'lamuun wallazina la ya'lamuun. Xam moo war a jiitu wax ak jëf. Bala ngay wax dara wala nga di ko jëf, ne ko ak xam jiitu. Borom bi ne fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbik. Na nga njëkk a xam aqi suñu borom tabaraka wa taala ci jaam ñi, te mooy ñu xam ne moom rek mooy ki yeyoo ak jaamu, nga doog a jëm nag ci jaamu googu. Ñi Yàlla jox xam-xam mooy ñi nga xam ne duñu waru ci àdduna, ndax xam ngeen ne àdduna këru warukaay la, daarul xuruur la. Ay mbir dala ciy wor, nga nekk ca di ca sonn lool ba bàyyi la nga waroon a yittewoo. Borom baa ngi koy wax ci mbirum Xaaroona ba mu génnee ak waajtaayam wa ak alalam ja, fa xaraja ala qawmihi fi siinati qaala allazina yuriduna alxayata addunya ya layta lana misla ma utiya Qaaruun innahu la su azin azim. Ñi nga xam ne àdduna rek lañ bëgg, te la ko waral mooy dañoo umpule ëllëg, ñu ne aka neexoon ñu am li Xaaroona am, moom day ku am muur la, ku am cër bu rëy la. Waaye wa qaala allazina utul ilma waylakum thawaabullahi xayru liman amana wa amila saliha wala yulaqaaha illa sabirun. Ña nga xam ne ñoom Yàlla jox na leen xam-xam, seen bët jël na loolu mu yor ci am ami àdduna. Moo tax ñu ne leen yéen day toskare ngeen, xanaa xamu leen ne pay ga nekk fa suñu borom tabaraka wa taala moo gën fuuf lii mu yor. Waaye nag la cay tax a jot mooy gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, li man amana wa amila salihan. Loola nag ka koy mën a def mooy ki mën a muñ yii ci àdduna di xiirtalaate ak di waraate. Ci xam-xam ci la nit ki di yeyoo jiite. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ne nit ña ba ñu ne seenub yonent dañoo bëgg nga wutal nu ku nu jiite, mu ne leen inna Allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika. Ku ñuy wax Taalut, moo Taalut moom la leen Yàlla yabalal mu war leen a jiite, nekk seen buur. Qaalu anna yakunu lahu lmulku alayna wa nahnu ahaqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al maal. Ñu ne ko kii naka lay yeyoo di nu jiite, nun noo ko ku gën a yeyoo, ndax moom amul alal, defe na ki am alal moo war a jiite. Mu ne leen inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu waasiun alim. Mu leen Yàlla moo ko tànn ci seen kaw, def ko mu ëpple leen xam-xam, bastatan fil ilmi, moo leen ëpp xam-xam, waaye itam moo leen ëpp kàttanuk yaram. Kon jiite day laaj ñaar yooyu, xam-xam bu yaatu waaye itam kàttanuk yaram gu mën a dékku coono ya. Ñi nga xam ne am nañu xam-xam bu sax bu wér, ñooñu ñooy mucc ci ak jeng akuk cànkute. Borom bi ne moo wàccee alquran, waaye def ci ayatul muhkamaat Hunna ummul kitab, waaye wa uxra mutashabihat, ay yoo xam ne moom la ñuy tegtale lu leer naññ la. Am ci aaya yoo xam ne nag moom aw dégginam ñi Yàlla jox xam-xam bu xóot ñoo ko mën a dégg. Mu ne ñi nga xam ne seen xol dafa jeng nag, aay yooyu nga xam ne dafa laaj ak dégg, ca la ñuy topp di wut fitna, di fitnaal nit ñi ak di ko jéem a taawiile noo xam ne demeewul noona. Waaye war raasiqoona fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Suñ borom ne ñi nga xam ne seen xam-xam sax na, dëgër na, ñooña moom du ñu jeng, dañuy wax ne lépp ci suñu borom tabaraka wa taala la jóge. Borom bi ne borom xel yi rek ñooy ñi nga xam ne buñ leen fàttalee ñu fàttali ko. Ci xam-xam ci la nit ki di mën a jeexitaloo ci alquran. Borom bi ne inna lasina utul ilma min qablihi isa yutla alayhim yaxirruuna lil asqaani sujjada wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula. Nee na ñi nga xam ne joxoon nañ leen xam-xam lu jiitu alquran di wàcc, bu ñu déggee ñu jàng alquran rek dañuy daal di rot di sujjóot, ndax jeexitalu bu ñuy jeexitalu ci alquran. Ci xam-xam mooy tax nit ki dënnam nekk ndab loo xam ne ca la borom bi di denc alquran. Nee na bal huwa ayatun bayinat fi suduri lasina utul ilma. Alquran ji aaya yu leer la, waaye maa ngi koy denc ci dënn ñi nga xam ne jox naa leen xam-xam. Ci xam-xam ci la nit ki di xamee ne alquran mooy dëgg. Wa yara allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wa yahdi ila sirati al aziz al hamid. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam ñooy xam ne lii ñu wàcce ci yow mooy dëgg, te mooy gindee, mooy tege ci yoon wu jub bi. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam itam ñooy ñi nga xam ne ñooy mën a jàpp alquran buñ ko déggee. Moo tax buñ masaa toog ci jotaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, borom bi ne wa minhum man yastamiu ilayk hatta isa xaraju min indik qaalu lillazina utul ilma ma sa qaala anifa. Buñ jotaay ba bu ñu fa jógee, ña nga xam ne moom dañ faa nekkoon rek waaye amuñu xam-xam bu mën a dékku li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, buñ fa jógee yonent bi la ñuy laajaat, ñooñu la ñuy laajaat borom xam-xam yooyu. Qaalu lillazina utul ilma ma sa qaala anifa, lan la waxoon sànq, lan la waxoonati, ñooñu ñoo leen koy fàttaliwaat. Borom xam-xam ñooy ñi nga xam ne ñooy mën a xellu misaal yi suñu borom tabaraka wa taala di joxe ci alquran, ndax nee na wa laqad darabna linnaas fi haasa alqurani min kulli masal, lu mu doon rek jox naa leen ci misaal, waaye wa tilka al amsal nadribuha linnaas waaye wa ma yaqiluha illa al alimun. Nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al alimun, ñi xam rek ñoo ko mën a xellu. Kon ngëneelul xam suñu borom tabaraka wa taala leeral na ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam leeral na ko ci sunnaam. Nee na ana kan ci yéen mooy xëy dem fii ci xur wi fekk fa ñaari gëléem yu mag yoo xam ne bu ko jëlee bàkkaar du ko ca fekk, dogu bokk du ko ca fekk, lu lew doom lay doon. Ñu ne ko ah lool kay ñun ñëpp ko bëgg, te booba ay gëléem mooy alal ji nga xam ne moom lañ gën a yéem ci alal yi. Mu ne moo ne day nit ki xëy dem ca jàkka ja jàng fa ñaari aaya wala ñetti aaya wala ñeenti aaya moo gën ci moom fuuf lu tolloog loolu ci limub ay gëléem. Boo jàngee ñaari aaya moo gën ñaari gëléem, boo jàngee ñetti aaya moo gën ñetti gëléem. Xam-xam da cee am loo xam ne nag ab julit mënu koo ñàkk a xam. Lu nit ki gàtt gàtt àlluwa war na koo xam, mooy li nga xam ne moom kenn mënu ko ci yóbbaale, te mooy fardu aynam. Lu mel ne lu aju ci pas-pas, nu mu war a wéetale Yàlla, àqi suñu borom tabaraka wa taala ci moom, ak nu muy jaamoo Yàlla. La ca jiitu mooy nu muy laabe, nu muy jullee, nu muy joxe azaka, nu muy woore, nu muy aje. Mu xam ko ci anam goo xam ne dana ko mën a joxe, bu ko xamul na ko laaj.
Am ci loo xam ne nag moom mën naa nekk fardu kifaaya, keneen mën na ko cee wuutu, lu mel ne atte yi aju ci jëflante yi, njaay ak njënd yeeg sëy yeeg yu demee noonu. Bu ko ñenn ñi xamee, mën nañ caa yóbbaale ña ca des. Suñ borom noonu mu soññee ci xam-xam, noonu la wattandikuloo itam nag di wax ci diine te àndut ak xam. Loolu dafa bokk ci Iblis di sànke nit ñi, ba mu ne: wala tattabi'u xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsa waaye wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Bu leen topp jéego yi leen seytaane di jéem a jaarale. Moom kat da leen di digal ay ñaawteef, waaye da leen di digal itam ngeen di wax ci Yàlla lu ngeen xamut. Diine kenn du ci wax lu dul loo xam ne da nga koo teg ci xam-xam. Suñu borom tabaraka wa taala boole wax ci diine loo xam ne tegoo ko ci xam-xam ci bakkaar yi gën a rëy. Qul innama harrama rabbi al fawahis ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bi xayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Suñu boroom araamal na mbooleem ñaawteef yi, yu feeñ yeeg yu nëbb yi. Araamal na lépp luy jur bàkkaar, lépp luy jur ak tooñ. Araamal na ngeen di bokkaaleeg Yàlla, waaye araamal na ci yéen ngeen di wax ci suñu borom tabaraka wa taala lu ngeen xamut. Kon nag mbokk yi, nañu góorgóorlu ci sàkku xam-xam, waaye bu ñu ko xamee itam nag ñu bañ koo nëbb di ko jottali. Borom bi nee na: inna lasina yaktumuuna ma anzala Allahu min alkitab wa yastaruuna bihi samanan xalila ulaika ma yakuluuna fi butunihim illa annar wala yukallimuhum Allahu yawma alqiyamati wala yusakkihim wa lahum azabun alim. Ulaika allasina starawu dalalata bilhuda wal azaba bil maghfira fama asbarahum ala nnar. Suñ borom nee na ñii nëbb li ma wàcce, ndax am na ñuy jàng xam-xam ba xam ko, waaye nëbb ko di ko jënde ak njëg gu néew, di ci réeral ay nit ñu topp leen di leen jox alal. Yastaruna bihi samanan xalila, loolee ñuy lekk, maa yakuluuna fi butunihim ila naar, loolee ñuy lekk ci alal joo xam ne nëbb xam-xam moo tax ñu di leen ko jox, nee na safara rek la ñuy lekk. Te Yàlla du wax ak ñoom yowmal xiyaam, du leen sellal, te mbugal mu rëy moo leen di xaar, ndax ñoom dañoo amoon njub, jaay ko jënde ko réew. Ulaika lazina starawu dalalata bil huda, dalaala lañ jënd, luñ ko jënde al huda. Jàngoon nañ ba amul njub, jaay njub ga jënde ko ak cànkute. Wal azaba bil maxfira, mënoon nañoo am maxfira, njëggalug Yàlla, ñu jaay ko jënde ko al azab, jënde ko mbugal. Kon nag ku Yàlla dimbali ba nga xam itam la nga xam, na nga koy jottali, ndax loolu jënn tuyaaba def ko gënta rëy, muy jàngal nit ay lislaam ba ñu xam seen diine. Ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Yàlla jubal benn waay, ndax jubal moom Yàlla rek moo ko man, waaye mu jaarale ko ci yow, nee na loolu moo gën mboolem alal ju ñuy naw ak di ko yéem. Kon nag mbokk yi, ku am njaboot na nga leen yittewoo, teg leen ci yoonu xam-xam, ndax ndénkaan la. Borom bi yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla bu la mayee njaboot, te njaboot moo koy maye, ndax yahabu liman yashaa'u la wax, yahabu, baatu yahabu la jëfandikoo. Walillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha. Yahabu mooy may ku ko soob ay jigéen, may ku ko soob ay góor, booleel ku ko soob ay góor ak i jigéen, aw yuzawijuhum sukuraanan wa inaasa. Waaye wa yaj'alu man yashaa'u aqima, mooy def ku ko soob mu doon koo xam ne moom du am doom. Mënoon na laa boole ci ñooñu, waaye bu la mayee doom jooju nag, daf la koo dénk ne na nga ko teg ci yoon wu ko musal ci safara. Nga ne ko fu ma koy teg? Mu ne la yoonu Alquran, ndax inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran mooy gindee, mooy tege ci yoon bu jub bi nga xam ne mooy gunge boroom ba tabbal ko biir aljanna. Kon nag nañu yar njaboot gi, jàngal leen Alquran, yar leen ci diine. Loola mooy li nga xam ne mooy tax ñu am ci payug suñu borom tabaraka wa taala, mooy tax ëllëg ak si biir tam, même boo fi jóge woon bàyyi la fi, bàyyi leen fi, ngay jariñu ca lu baax la ñuy def. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu wax ne nit ki bu fi jógee ñett rek moo ko fi dese yu ko fa mën a fekk, mooy sadaqa jaariya, sarax bu mu fi bàyyi woon, wala xam-xam bu am njariñ bu mu fi bàyyi woon, wala waladun saalih yad'u lah, doom ju baax ju koy ñaanal. Doom ju baax nag la koy baaxal mooy ñu yar ko ci Alquranul Karim. Kon nag yal na borom bi tabaraka wa taala barkeel daara ji, yal na borom bi tabaraka wa taala barkeel ndong yi fiy jàng, ba ku fi génne la nga fi jàngee, Yàlla defal la tawfiqu nga mën koo jëfe, waaye mën koo jottali.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
قل ما عند الله خير من اللهو